Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Fi ñuy commencé information yi mooy New York Times. New York Times, ginnaaw bi Trump tegee proposition pour mu teg sanction Russie, moom New York Times dafa xam ne ni États-Unis mënul teg sanction yu sévère, maanaam mënul sanction yi muy wax ni bu fekkee ni Union européenne ak waa OTAN li mu leen tegal comme condition def nañ ko, bu boobaa mën na teg Russie sanction yu sévère. Moom New York Times dafa xam le ni sanction yu sévère yooyu Trump di wax ni da koy teg Russie, principalement surtout demande am bi mu def si pétrole, gaz beeg Russie bi, nee na loolu mënul nekk, ndax ku nekk xam na ni Hongrie ak Turquie ñoom ñu bokk nañ si ñi gën a ëpp li ñuy jënd si européens yi pétrole russe ak gaz Russie. Ba tax na loolu mënul nekk. Sanction yooyu mu wax ni alliés yu OTAN yeeg européens yëpp dañuy fekk si, dañ koy fekk si ay bëgg-bëggam, maanaam ñu bàyyi pétrole russe bi gaz russe bi ouvertement. Bu ko defee mu mën a teg Russie sanction. Moom dafa xam ni New York Times ñoom dañu xam ni kii di Turquie ak Hongrie àdduna du neex ba nu bàyyi pétrole Russie ak gaz Russie bi, ndaxte nee na ñoom dirigeant yooyu dañu maanaam li ñuy def nëbbunu ko, dañ ko wane ouvertement que ni ñoom pétrole russe bi seen intérêt réew lañ si xool, xool nu si intérêt keneen. Loolu tax ñoom nu koy jënd. Comme ni ko journal bi xamle, Turquie ak Hongrie bokk na si acheteurs yi gën a rëy, te Turquie si boppam sax am na pétrole yu muy jënd te ko jaayaat ñeneen si européens yi, mooy européens yaa xamante ni dañuy nëbbu ay jàm. Fan yële paase sax ñoom waa Inde doon nañu dénoncer ñooñu, di xamle ni ñooñu dañuy jënd pétrole Russie bi par intermédiaire. Léegi Russie dafa defar benn comme Nord Stream 1 bi ak 2 bi ni mu ko kiwee woon ci Allemagne, noonu la ko waa Russie noonu lañ defaree benn kii boo xamante dafa jóge Russie, raffinerie pétrole boo xam dafa jóge Russie ba direct biir Turquie. Léegi Turquie moom dafay jënd, daf si, maanaam daf si jënd aussi tamit di jaayaat, maanaam daal Turquie commerce la si def. Léegi am na si européens yi ñoom ñoo xamante ni ñoom dañuy jënd pétrole Russie boobu. Ba tey bokk na si information yi, sëñ Daouda, maa ngi lay nuyu baax di la ziar. Ñoom média ukrainien yi dañu xamle ni ñoom waa Ukraine dañu nangu ouvertement que ni ñoom ñoo def ay sabotage si ferroviaire, maanaam ferroviaire bu Russie. Nee nu ñoom ñoo def ay sabotage ba am train yu joto daanu, am yu joto explosé, muy loolu tay la ak démb. Nee na loolu force spéciale, force opération spéciale yu Ukraine yi ñoom ñoo ko def si trans bi jëmoon région de Koursk ak Ourel. Nee na ay mine la ñu monté, la ñu posé, ba tax na trois membres si garde russe yi ñàkk nañ seen bakkan bi ñuy déminer mine yooyu si suba si.
Aussi tamit ligne bi jëm Saint-Pétersbourg tamit, ligne boobu miné woon nañ ko ñoom force spéciale yu opération spéciale yu Ukraine yi. Nee na aussi tamit ñoom def nañ sabotage lu tolloo 15 citerne yoo xamante ne dañ defoon carburant. Ñoom def nañ si ay sabotage ba am maanaam ñi doon conducteur, ñi doon dawal citerne yooyu dañ si ñàkk seen bakkan. Te loolu yëpp force opération spéciale yu ukrainien yi ñoom ñooy def sabotage yooyu si biir Russie. Ba tey bokk na si information yi, nee na États-Unis mi ngi lancé bi na benn signal fort moom ak pays arabe yi, malgré que attaques yi Netanyahu defoon contre alliés mi ñoom américains yi, attaques yi mu defoon Qatar. Moom secrétaire d'État américain Marco Rubio xamle na ni ñoom seen lien Washington ak Israël dafay des di dëgër. Loolu Marco Rubio xamle. Man ba commentaire yi naa arabe yi di def sax, man pour ak waa Qatar ak yooyu, pour man dañ koy def rek pour lëndëmal àdduna bi, mais ñoom complice leen ci mbir mi amoon biir Qatar. Des fois nga dégg ñuy wax wax yoo xamante ni dafa la leer, dafay leer ni ñii dañuy cinéma rek, ndax bu ñu demee ba Ben Salman ni moom pare na pour jàppale Qatar mu agir n'importe, maanaam comme ni mu ko bëggee rek, pare na ñoom pour jàppale ko mu agir yooyu. Te ko buñ dee demee ba Arabie Saoudite di ko wax, dan dafay nekk wax yoo xamante waxu cinéma la, ndaxte tey jii rek côté Médina am na benn missile outil yu jóge woon Yémen jëmoon Israël, ñoom waa Arabie Saoudite ñoom ñoo ko wàccee, mu wàcc si Médine. Mu nekk loo xamante ne ni li ñuy wax ak li ñuy def diamétralement opposé, du nu benn. Israël bu defee lu ñaaw dinañu génn def seeni discours yu fort di menace et tout, mais ñoom ñëpp ay complice lañu. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Sëñ Daouda, maa lay nuyu baax di la ziar, di nuyu sëñ Ahmed Sey, Ahmed Cissé, maa lay nuyu baax di la ziar, di rafetlu ànd bi. Nee na Russie dafa multiplier neuf production drone yi. Bu nu sukkandikoo si journal New York Times, article bi mu génnee mooy que ni Russie en 2025 bii rek frappé, attaqué li mu jot attaqué ay drone waa Ukraine toll na si 34 000 drone yoo xamante ne lancé na leen. Responsable ukrainien nag ñoom li ñu xam ne mooy que ni daaneel nañu 88% yi. Léegi neen Moscou dafa réaliser gën a augmenter drone yi grâce mobilisation base industrie yi mu gën a amal. Neen analyse kat yi li ñu xamle mooy que ni dañu estimer que ni Russie 2026 Russie mën na defar lu tolloog 60 000 drones yoo xamante ni da koy attaqué par année, 60 000 drones. Si jamonoy, nee na loolu li koy tegtale rek mooy que ni jamonoy forum économie bi amoon ne presque chaque région de Russie dina présenter modèle drone boo xamante ni ñoom ñoo koy defar. Maanaam chaque région dina, maanaam région bu nekk daal dafa am modèle drone am bu muy defar, te indi woon nañ ko si forum économie boobu. Nee na Russie nag ak loolu li ko waral mooy ñi koy jàppale, partenaire am ñi koy jàppale muy Iran ak Chine. Aussi nee na dañuy échangeante ay technologie ak ay composants pour gën a augmenter production drone yi muy defar ñoom waa Russie. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International.
Moom mi nga xamante moom lañ waxoon ni moom moo rey Kirk, moom si information yi sax li tax gars yi neenu li tax ñu jàpp ko mooy que ni papam moom moo ko clamé, ndaxte moom ab dafa supprimer woon données yi nekkoon si internet bi yëpp, da ko supprimer woon. Moom nag nee na ba léegi nanguwul que ni dafa am ku mu coopérer si mbir mi. Nee na enquête bi nag moom moo wane, moom moo joxe information boobu que ni daal nanguwul que ni dafa am ñu mu coopérer mbir mi daal, moom la engagé ba tax mu def ko. Bu nu sukkandikoo si benn source boo xamante ni si gouverneur bu Utah la nekk. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom ancien chef ministre allemand bi yor wàllu affaires étrangères, te ku nekk xam ne léegi moom moo jiite assemblée générale bu ONU, moom Baerbock nee na moom dàqul pour envoyer casque bleu ONU biir Ukraine, nee na dàqul loolu. Nee na par ailleurs moom ancien chef ministre allemand bi yor affaires étrangères, moom nee na daal lu mën a nekk la, aussi tamit priorité am la, maanaam daal ñu def wax dox ko ba jàmm am biir Ukraine, bu ko defee mu yóbbu fa ay casque bleu. Mais Russie moom ba léegi d'accord lu ñu yóbbu casque bleu biir Ukraine. Moom daal li mu bëgg mooy que ni bu fekkee waa Ukraine dañ soxla sécurité, ñoom mën nañ leen gérer seen sécurité ba mu doy. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, neen Niger dañu rey seen 14 soldats lañu rey ñoom waa Niger. Dañ leen defar benn embuscade ci réew mi, réew moom di Niger. Nee na 14 militaires nigériens yi dañ leen gis ñu dee le 17, le 10 septembre ci benn embuscade boo xamante ni terroristes yi amal na leen ko ci côté sud bi ak côté ouest bu Niger. Donc information boobu nag ñoo ngi ko jox public nigérien bi. Communiqué bi ñoo ngi ko diffusé le 13 septembre. Nee na am na yeneen deux autres soldats yoo xamante ni am nañ si ay blessures si attaques yooyu. Bu nu sukkandikoo si communiqué yi force défense sécurité yu Niger yi amal, ñu naan ko waa FDS, neen individu yooyu ñoom dañuy circuler, dañoo circuler yor lu tollook cinq moto. Dañ leen accusé que ni ñoom dañ doon sàcc ay bétail, maanaam ay vol de bétail, ay dañ doon sàcc ay nag wala ay xar ak yooyu. Mais rapidement si la ñu déjeuner militaires yi, ñu tombé si ñu biñ si tombé si noonu si lañ leen jël, si la ñu jël blessures yooyu, ñi si jot a blessé ñu soit ñu faj leen. Nee na ñoom nag, nee na actuel, nee na ñoom touristes yi nag ñoo ngi yore woon, ñoo ngi préparé, ñoom ñoo ngi préparé yore cinquantaine de motos pour préparer ñoom touristes yi lourde armée, maanaam dañu armé lu bëree bëree ñoom touristes yi. Nee na am na ay tiirante yu am seen diggante ñoom ak force de l'ordre yu Niger yi, ñoom touristes yi. Fan yi daal biir Niger, si yenn dëkk yi am na fa ay attaque terroristes yu bëri yu fay am. Xam nga ñun moom lu ëpp information yi, dëgg la Afrique moom si la bokk, waaye lu si ëpp si international bi rek lañ koy la ñuy jàllale moo tax. Ba tey bokk na si information yi, neen armée Mali bi am na beneen victoire, ndaxte dañu Dañu annoncé samedi le 10 septembre que ni ñoom dañu neutraliser plusieurs dizaines de combattants terroristes démb. Nee na si opération boo xamante ni ñoom militaires yi dañ ko doon amal si région bu Kaay, nekk si côté ouest bu Mali. Information bi nag ñoo ngi ko rendre public bi, ki ko wax public bi mooy état major bu armée bu Mali, si benn communiqué bu mu doon amal. Bu selon bu nu sukkandikoo si source bi, neen opération yooyu nekkoon opération yu am doole yoo xamante ni FAMA dañ ko doon def si côté région bu Kaay boobu. Am nañ si daal réussir bu baax a baax. Ñoom nee na militaire malien yi dëggal nañ ni yàq nañu ay base terroriste bu ay base terroriste yoo xamante ni dañu regroupé woon foofu, ak ay yàq nañ fa aussi tamit seen moyen yoo xamante ni ay ñu naan ko moyen logistique ak ay action hélicoptère, maanaam seen hélicoptère yi moom la ñu utiliser woon ci base yooyu. En tout cas, bu ñu sukkandikoo si kii bi, li mu xamle mooy que ni ñoom jàpp nañu plusieurs groupes terroristes yu bëri, jàpp nañ leen si opération boobu ñu doon def ñoom armée bu malien bi. Ñoom na armée Mali bi nee na ñoom dañuy def benn offensive boo xamante ni dañu amal volonté ñoom Bamako pour maintenir pression, teg pression si groupe armée bu terroriste yi nga xamante ñoo nekk si différentes régions yu nekk si biir Mali, te ni te daal maliens yi nekk si jàmm. Nee na région bu Kaay nag bokk na si côté bu nu gën a cité ak côté nord bu Mali bi. Nee na depuis quelque temps ñoom seen activité terroriste yi dañ leen dañu gën a dañ leen, maanaam activité terroriste yi ñoom ñoo tax ñu gën a ñoo leen obligé ñoom autorité militaire yi ñu gën a renforcer seen présence ci côté région bu Kaay boobu. Donc fi nga jeexalee mooy Cameroun. Cameroun ñoom seen réew ma ñi yore pouvoir bi daal mën nañoo xam ne presque ñoo ñëpp ay mag lañu. Ndax bu ngeen gisee président Paul Biya moom actuellement nii mi ngi si 93 ans, ndax photo bi xam naa bi ñu koy génnee boobu 92 ans la am. Ndaxte tey bu nu tey président Assemblée nationale bi doon na xamle ni Paul Biya dafay maanaam du yoon ñuy valider candidat am, ndaxte moom déjà am na 93 ans, mu war a defaat yenn sept plus, loolu dafa bëre. Moom président assemblée bi loolu la xamle. Comme ni nga ko gisee nii rek que président Paul Biya 92 ans la am, président Sénat ba am 90 ans, président Assemblée nationale ba am 85 ans, ministre de la justice bi am 83 ans, président cour constitutionnelle bu pays bi am 84 ans, chef de ki jiite police bi am 93 ans, chef d'état major bu réew ma am 86 ans. Ñii ñëpp ñu ngeen di gis ay mag lan. Donc comme nin ko xamle, moom président Assemblée nationale bi, comme ni ko annoncé, nee na candidature bu Paul Biya daal nekk na lu doy waar, ndax déjà am na 93 ans, mu war a amaat 7 ans plus, loolu lu bëri la. Aussi tamit moom président Assemblée nationale bi nee na jeunes yi ñoom ñoo ngi xaar seen tour, ñoo ngi xaar boobu ba léegi seen tour. Jeune politicien yi lay wax daal. Ba tax na moom nee na président dafa war a Dem këram retrait, jël retrait, ndaxte nee na mandat dafa war a am maanaam mandat illimité daal, loolu doxul. Moom daal li mu war a def Paul Biya mooy mu dem këram. Ku nekk xam na ni Paul Biya nekk yàgg na Cameroun lool, yàgg na Cameroun lool, ndaxte boo ko gisee rek da nga koy yërëm, boo gisee da nga koy yërëm. Des fois ni mu dem si réewu européen yi, ni muy doxee rek da ngay xam ne kii vraiment amatul kàttan yenn mbir yi. Mais ak tubaab yi ñoom, booy dox ci seen waaw rek, booy dox ci seen waaw moom, ak âge boo mën a tollu bëgg nañu. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi leen di nuyu lu bëri, di leen siyaare. Sëñ Moustapha de, da ngay reew ba sonn rek. Moustapha, waa ji dese na nag Moustapha. Xam naa day gën a yokk, ndax waa ji moom ren bis bi lu mu génne Trump wàllu militaire ak armement, daa mel ni kenn jotu ko ci bis de. Waa ji daal xam naa sa gars yi jàmbaar lañ, waaye am na doole de. Ko sëñ Seex loon waxee rek, balaa nga xam ne moom doole rek, loxo bi maanaam moo gudd moom léegi fu ne loxo ma nga fa fu ne. Xam nga li ma la doon wax démb mu ngi noonu. Boo demee Qatar nga ne ma nga fa, nga dem Émirats arabes, Arabie Saoudite, golfe bi moom da nga naan moo ko moom. Dëgg la nag, moom garab ci kaw lay fekkante, waaye nag ah si ni wóorugut a xeex ak ba léegi ci guerre wóorugut de. Xam nga guerre moom arrangé wut kenn moom. Guerre moom la Moustapha Atatürk la mu waxoon ñaari général yi japonais rek, dañ leen jaaree ak ñoom ci mbedd ma di leen yóbbu ca Atatürk, gaa yi di leen muulu. Moom bi mu ñëwee da leen dalal, teral leen, da leen sonn ngeen, da leen guerre nag. Amaana ki gañe sax, maanaam moo ki amaana ki gañe sax moo ci jëlee résultat daal. Misaal tey noonu la ko waxee woon, lu melee noonu daal. Guerre moom mën nañ laa gañe sax, yow nga gën a noppalu. Guerre ci boppam moo baaxul daal ci gàttal. Guerre moom ay waa ji daal moom kuy guerre ak moom nanga ko sóoraale woon. Saa si ni doole ji sax, même avion yi ngeen di wax ni avion yi, ay waa ji doole kese la. Sa gaay yi nag jàmbaar lañ moom kenn doo xam ne du jàmbaar, waaye daal moom doole kese la de. Dëgg la nag, moom mottali xeex rek la fi nekkee boo xoolee, waaye daal xeex moom du ko sumb moom kenn mukk. Moom kay gaa yi lay yebal, wala mu ne gaa yi d'accord ngeen, ñu ne waaw, mu ne nañ leen dem, moom da koy jamoo moom. Waaw, moom essayé na xeex, tàmbali na xeex moom kenn, yeggali na ko. Loolu moom mottali xeex rek lay def, waaye loolu moom terewul teewul moom doole moom am na ko. Sa gaa yi jàmbaar lañ lool, waaye États-Unis moom dese na de, dese na lu bëree bëri sax. Ñu ngi siyaare groupe bi.
Waaw, na ngeen def ba lépp jàmm, na ngeen ci ba lépp tawfeex. Man daal balaa maa xam ne am na doole, day xeex ak dëkk bu mu mag, bu tolloog moom wala bu xaw a tolloog moom, bu am lépp. Su boobaa moom bu ko dóoree maa xam ne am naa. Waaye ay ñoom yaawu jaal ak ay ñoom tal padam ak ay ancien gaulois, ay dëkk yoo xam ne maanaam ay prente lañ. Non, man mënu maa gëm ne am na doole de. Doole daal na songu Siin wala mu moom dong nag, wala mu songu Riisi moom dong, nit ñëpp génn si xeex bi. Waaw, bu ko defee man dinaa ne am na doole. Waaye yow ay dëkk yoo xam ne saa waay daanaka sax amuñu missile, ay mété la ñu am ak ay xiir, ay yat ak ay mbolde. Waaye saa yi ki day pont rek.
Salaamaaleykum Black, ziar nañ la bu baax a baax, di leen dëggal, di nekkal sëñ bi, di nekkal sëñ Cheikh Mbacke. Waaw, li nga wax si wàllu armement yi, mais c'est normal nag, c'est que Amérique maanaam lim la jëlee si àddina bi moo bëri, te ku bëri noonu da ngay xam ne say noonu lépp lu ñuy pexe pour yow la. Moom si boppam war na xam loolu. Amérique maanaam lim def si àddina bi war na xam ne bépp arme bu xamante ni maanaam ñi nga xamante ni am nañ doole di nga liggéey pour moom la. Waaw, Amérique lépp lu Iran di liggéey pour Amérique la, ah, ak Israël boobu moom. Lépp lu Chine di liggéey pour Amérique la, lépp lu Russie di liggéey pour Amérique la. Réew yi nga xamante ni dañoo am doole, lépp lu ñuy liggéey si armement Corée du Nord Lépp lu ñuy liggéey si arme pour Amérique la. Léegi Amérique moom yenn cible la am, mooy ñi nga xamante ni maanaam bëgg nañ may fekk si fu ma nekk, maanaam naa leen faagaagal. Te ñoo lay sant bi lépp lu ñuy liggéey si arme rek, maanaam ñoom dañuy natt ba xam lii mun na wey egg biir Amérique wala déet. Am na si guerre yoo xamante ni Yàlla xam na ne Yàlla na Yàlla def sutura si àdduna, mais guerre yooyu bis bu egsee ay affaire di maanaam sama base bi si lay xeexee ak moo tax mu jël maanaam réew bi bépp réew bu ko jaaxal jël na benn base teg si côté bi noonu, yaakaar ne maanaam base yoon na mën nay régler mbir yi. Yàlla na Yàlla musal ñi, mais am na si guerre yoo xam ne heure bu déclenché base am yoon noonu maanaam dootuñ tal sax naan dañuy jéem a lijjanti yenn yi, base yi dootuñ si man dara, ndax maanaam moom li muy yore yëpp soo dajalee ay noonam maanaam ñi muy pexeel li ñu yore maanaam dañ ka ëppale di ko double di ko double di dama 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 dama. Waaw, Amérique maanaam si wàllu armement soo ko maanaam soo xoolee li Russie yore rek ak li Siin yore maanaam dañoo mëdd ñoom ñaar lu ñu yore fuuf di dem. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi Guro SN siyaar ne leen, nuyu leen, di nuyu borom rafet ji ko fal ko si, nuyu borom kii Mahmoud Cissé, nuyu leen, siyaar leen lu bëri. Mais fal ko si, mais Amérique day bàyyi Amérique da xam na boppam, ñun kay ñoo xamul sama bopp, suñ bopp, sama saar gi ñoo xamul suñ bopp, waaye Amérique moom xam na ay noonam de, xam na ay noonam bu baax. Moom yenn guerre yi xam na ne bu si duggee rek gars yi dañ koy setoo, moom si boppam xam na loolu. Si moom jamono bi ñu toll bu attaqué woon Russie, xam na ne China si kawam la jëm ak Korea. Jamono bi xam na ne su attaqué woon Chine, Korea ak Chine si kaw Amérique lañ jëm, ndaxte guerre bi am na fu muy toll ñëpp siy dugg, te loolu du arrangé Amérique quoi, loolu du ko arrangé. Da nga gis ne porte avion yi mënut a xeex si réew yu mag yooyu, ay yu demee ne Chine ak Corée ay Russie, porte avion yu Amérique mënul faa xeex, ndaxte amul luñ mën a yëkkati mu ñëw biir réew yooyu. Bu dee ne seen avion yi lañ yaakaar, avion yi mënuñ ko naawal mu dugg, balaa mu egg si gars yi dañ koy daane. Te porte avion bi réew yooyu réew yu mag la, am na satellite boo xam ne dinañ gis porte avion bi si biir ndox bi, dañ koy frappé. Waaw, yeneen koo xam ne amul satellite rek day frappé porte avion Amérique kii yu Amérique yi. Waaw, waxuma laa réew yoo xam ne ñoom dañ am seen satellite. Si fi mu toll dañuy mën a xam porte avion Amérique bi fi mu toll, te boobu ne buñ ko xasee frappé yasta du deseete benn avion. Bu dee na guerre nucléaire la moom gars yi ñoo ko ëppale, ñoo ko ëppale fuuf, bokkuñ sax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa def nga ne lii nag léegi ji lii kenn dina ko mën a gis di naw ji diine nag moom diine joo xam ne nii foo ko gis fa ñuy rayee di tiiree ka lakk ak kii allahu akbar alhamdulilah allahu akbar alhamdulilah rek. Ah, lii kenn mën na ko gis di naw diine ji. Boo ko xamul da nga yaakaar ne diine ji moom lii la. Waaw, fekk na booboon nañ leen ko jàngale moo baaxut. Il faut que ñu tourné di jàngale diine ji jàngin woo xam ne nii jàngin wu dëppook jamono la. Du ñaaw na trop yàq alali jàmbur, allahu akbar alhamdulilah allahu akbar alhamdulilah, lakk alali jàmbur nii rek, lafar lafar rek seen yére yu dand yi cim.
En tout cas mbir mi de moom doy na waar, moom neexul a lijjanti de. Waaw, xam naa daal man li ma gis daal mooy gone bambara yii nañu futti ku dugg ci àll bi, wenn xeet dong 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 ñoo fa nekk la jël réew mi. Nañu futti ku dugg ci àll bi rëbb leen mel ni kuy rëbbi cukkeer, koo ñu ci gis faagagal la. Bu ñu demee ba néew doole ba néew doole dinañ normal. Man de loolu dong laa ci gis. Waaw, wenn xeet dong mënta nekk ci réew di leen sonal. Ma ne loolu laa gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lii de lii lislaam jàngalewu ko, lislaam santaanewu ko, du diine benn, du diine lislaam, du christianisme, du diine yohot, du siif, du dara. Lii moom ak agression dong la. Ay nit ñu bon ñu yàqu.
Ñoo xam ne dafa am ñu nekk ci seen kanam naan seen ndoxi bopp, di dox ci ay parti yoo xamante ne si dafa am luñ bëgg a dafa nga xam ne ñii boo leen xoolee ñi ñuy utiliser lañ, waaye ñi nekk ca biir, ñi nekk ca biir a biir a biir sax xam nañ ne ñii dañ leen di utiliser. Ñoom ñooy nekk ci kaw tali yi, yaakaar nañ ñi ñoo leen di rey, ñooy jël seeni matériel, ñooy nangu seeni bagage, ñooy def lépp bëgg cee tuumaal lislaam. Lii du diine de, lii benn diine bu ko xam amul, du benn diine bu ko xam. Xanaa yow boo karee nit ki nga laaj ko, mu ne la man de ab jullit laa, ngeen bokk benn yonent, bokk benn alxuraan, xanaa bu doon maandu am na dong, bu boobaa sa diggante ak ñoom waroon naa mën a yéwén. Ba nga bokkutoon ñoom ak yonent sax, sa diggante ak ñoom daa war a yéwén, te loolu la diine sant. Jëlale naag aw nit ñoo xamante ne si da nga leen a kar, ñuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Nga jël seeni matériel yàq, ëpp leen doole, diir leen ay fetal, jiital leen yóbbu. Boo demee ba ci àll nga rendi leen, wala boo demee ba ci àll nga fetal leen, yàqati seeni alal, xañ leen seenu njaboot, lañ responsabilité woon ñëpp nga dugal leen ci guuta. Lii du benn diine ci kaw bu jóge ci Yàlla, du benn diine, du lislaam, du benn diine. Ay nit lañ nag ñoo xam ne am na ñu nekk ci seen ginnaaw, ña nekk seen ginnaaw nag ñoom ñoo leen utiliser. Ndax fi mu ne lii ab front lay doon boo xam ne dafa am lu ñuy xeex, luñ bëgg a samp. Fi mu ne lii lislaam lañ ci bëgg a takkal, jaare ci buntu lislaam, waaye ñi koy def sax duñ ña nekk ca teet balaa la wax, ñooñu duñ ay jullit. Ñi jiite mbir mi dëgg dëgg dëgg, boo demoon ca ñoom, ñoom duñ ay jullit, waaye def gi ñu koy def ñu ngi koy adressé deru l'islam pour yàq deru l'islam ci monde entier bi. Ok, loolu monde entier bi nga xamante ni si ñëpp dañ ciy gis diine, moom lañ bëgg a saboote l'islam, yàq ceeb deram ba lépp lu ku defeti agression yu mel nii ñu ne waa l'islam yi la. Loolu moom dafa bari. Waaye xam nga ne kar aw nit ñuy dem taal seeni oto di dem, xamoo fu ñu jëlee seeni oto, nga nangu oto ya, taal oto ya, yab nit ñi ci moto yóbbu leen ba àll bu kenn nekkut, nga rendi leen xattit. Loolu fan la ko lislaam, fan la ko lislaam di mën a rafetloo? Benn diine rek laa la, benn diine bu ko mën a nangu rek ci àdduna amul. Waaye nag ña ne ca seen ginnaaw noonu duñ ko askane lislaam de, ñoo xam ne ñu du ñuy jullit, waaye nag ñoom ñi ñuy utiliser ñu nekk ci kaw terrain bi, ñoom ñoo doon innocent yi. Duñ xam mbir mi ni mu tëddee, duñ xam dëgg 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 mbir mi lan la. Ñoom dañ leen a def ay matériel rek ñuy lafar lafar yi noonu ak seen yére yu bon yi. Foo fekk am ay doomu aadama yu dajee rek, am na ci ñoo xam ne duñ ay nit yi dara, tekkiwuñ dara, duñ tàmbalewuñ fenn, jëmuñ fenn. Lu nit ñi tàmbali rek ñu ñëw bokk ca, ni ca sabax dugg ca, te duñ xam sax dëgg dëgg sax si ba mbir boo la nga caa dugg di ca jéem a intervenir, war ngaa xam ba xam mbir mi nu mu tëdd dëgg dëgg ak lan mooy sax si ba ak lu ko tax a jóg. Waaye xam nga ne ñii buñ xamoon ne lii nii nii lii dong la, seen junni xel du ca naaj. Waaye nag nañ dox rek, dundug doomu aadama moom lu gaaw la, te leen ñëw léegi gane leen nekk seen gan, ñu faatu, suñ borom tàbbal leen sawara. Lu ñu yore ci àq mënuñ koo fay seen dund gépp. Liñ jaam ndax duñ sax ñoom sax duñ ay jaamukaat Yàlla. Innocent yi ci bokk sax di jiima jaamu Yàlla ko néew, li ñuy jaamu Yàlla, Yàlla du ci nangu dara, ndax duñ ay nit ñu baax. Ay nit lañ ñoo xam ne si la Baqara waxoon rek, la ca saar wa, xam ne dañoo ñëw fii pour tuur ay deret ak ay rayante ak ay gën xamut. Te fi mu toll nii xas nañ leen waar waar gu njëkk goo xamante ne si sawaa'un alayhim ansartum am lam tunzirhum laa yu'minuun, mënatuñoo gëm te dootuñ dellu si. Summun bukmun umyun hum laa yurji'uun, ñoom duñ dellu si mukk. Suñ borom kastare na seen xol yi, seen tëx gi mat na, seen ñoom amuñu dégg daal, faxamu bu baax lañ amut. Xam nañ ne lii moos nan la ko di ab xol rek, ab xol bu rafet rek nan la war a mën a lii. Ba pare nga retourné nag bëgg koo askanale l'islam, di tooñ yonent bi, di tooñ nit Yàlla yi nga xam ne ñoo dund ci l'islam ba àgg fii, liñ def ci diine ni mu toll. Waaye yal na leen Yàlla rey alag leen ñoom ñii, yal na leen Yàlla rey rey mu ñaaw te alag leen.
Lii daal li ma ci xam mooy armée Afrique bii, Afrique de l'Ouest gi, ñëpp àndandoo tiim leen, bombardé leen, guerre ko guerre bu salte benn yoon mu jeex. Bañ fee nekk di déglu tubaab yi ñu naan droit de l'homme ak droit de nangam nangam, guerre ko guerre bu salte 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 salte, dëkk boo dem raafal leen bañ set wicc, nga jël xale yu ndaw yi yóbbu leen yari leen faneen.
Ñu sori foofu yëpp nga yare leen ci beneen idéologie. Loolu daal laa xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mali it seen àll bi dafa lëndëm, moo tax làqutukaay yi ñuy làqutu, ndax li ñuy rey ci ñoom sax bari na, waaye boo rayee ba yaakaar ne jeex na tamit du tey nga gisaat leen ñuy lafar lafari nii ak seen tubéy yu bon yi. Li ñuy rey ci ñoom bari na de. Fan yee ci ginnaaw dong bi ñuy jub tabaski gi am na song mu leen gaa yi song, rey ci ñoom mbooloo moo xamante ni si dañ leen rey comme weñ, ab dëkk spécial lañ ci faagaagal. Waaye seen àll bi dafa bari ay ruq ruq yoo nga xamante ne si ay moto fay mën a dem ak i vélo. Loolu nag xam nga leen rek moo ci doon baax, am hélico boo xam ne da nga leen mën a tiim, desete leen, boo leen gisee bombardé leen, taal fañ nekk bañ jeex tàkk, foo leen gis bombardé leen. Loolu dong moo ci mënoon dara, yor hélico bu baax boo xamante ne si sëñ bi li muy dégager beneen affaire la. Dugg tiim ci biir, tub leen ci biir forêt bi, détesté leen ci biir forêt bi, gis wër forêt bi ba mu daj kap. Bu ñu wëree ba fu ñu yam ñu xam ne fii moom dara newul, ñu tourné tuure forêt bi ba fépp daj, amul fenn fu ñuy des, fuñ fi làqutu ak fuñ fi mën a baas ñu fekk leen fa, rey leen rey nu ñaaw ko mi weñ. Loolu moom état ko man, waaye goney bambara yi duñ ko man, ndax boo leen fekkoon fa nga leen di fekk, yow mi ñëw pour engager leen, yow yaay ñëw nekk point faible, ndax da nga leen fekk ñu installé seen matériel, bala ngaa ñëw fi ngay jaar am na ay yoon yu ndëgg sërëx yoo xamante ne si mënoo caa ñàkk a jaar te ñoom duñ ca jaar, te suul nañ fay miin yoo xam ne boo ca jaaree bu soobee Yàlla doo egg sax ci ñoom. Léegi nag boo demoon ba jàkkaarloog ñoom tamit da nga fa fekk matériel boo xamante ne na luur luur boo xam ne pour nga gagné leen noonu du yomb, waaye boo leen tiimee rek, tiim leen ak hélico rek bu gaaw, bombardé leen, roose leen bañ mel nay weñ. Loolu rek ci man dara, te loolu état ko man, loolu état rek moo ko man. Waaye en tout cas daal xam naa ne ñii daal moom jar nañoo jóg. Lii daal moom kenn xamut lu mu doon, kar ay otoy jàmbur, rey ay nit, di jàpp ay nit, di jël di yóbboo ko, taal matériel jàmbur rek nii di doo tus. Bu ñu waxee nga bëgg a tuumaal l'islam naan allahu akbar, allahu akbar. Ñii dañoo war a wax allahu akbar seen dund gépp, waruñ tey ci wax allahu akbar. Yàlla na leen seen borom alag, yàlla na leen seen borom rey, lakk leen ci gën jot sawara woo gën a bon ci sawara yi. Du nit ñu baax de, ay nit ñu bon lañ. Ñu koy képp ku julli sax war na leen a ñaanal, ñaan leen Yàlla suñu borom toroxal leen.
Day nga ne Sénégalais yi ñu jàppan fii, waa ji nee na biñ leen bàyyee dañ ne leen kenn ki bokk ak ñoom lu muy làkk moo tax ñu bàyyi leen. Loolu def nga ne diine la, diine booy xeex di nga xool ko bokkalu làkk, ko bokkal ndey, ko bokkal bàyyi. Yow diine ngay xeexal kay, diine ngay xeex rek, waaye di xool ki nga bokkal làkk, ki nga bokkalu làkk naan kii tax ñu bàyyi leen. Xam nga loolu boo ko xoolee diine set na ci wicc wicc wicc. Weneen xeex xeet nga indiwaat foofu. Lii il faut que ñu régler ko, lii mënta continuer de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw sëñ bi, ñii neex ñoo xeex ak de, mi ngi mel ni temps yi rebelle yi nekkoon Casamance rek. Xam nga yenn saa yi armée bi dafa am ñoo xam ne ñoom lañ fi nekkal, dañoo nekk si armée bi ba pare. Tey exemple ba armée bi waroon a jóg, ñoom ñooy woote téléphone wax leen ko. Nga gis armée bi ñoo xam ne seen rakk ak seen jarbaan ñang sa, parfois ñu xam ko, yenn saa yi duñ ko xam. Tey fi mu toll nii dañuy joxante rendez-vous rek dem def benn attaque wala benn dégât, kenn ku ne tasaaroowaat, kenn ku ne dellu si village toog. Maanaam dafa nekk ni maanaam rebelle moo neexul a xeex. Xam nga bu fekkoon ne ab dëkk la, boobaa da nga mën a jàmmaarloo ak ñoom. Lenn rek nga mën a def, yenn saa yi nga yëg ni ñu ngi dajaloo, nga bay bañ dajaloo, nga gaaw bombardé leen. Gars yi ñu ngi koy def, mais nag problème mooy loolu daal neexuñoo xeex ak. Beneen bi si des, ñoom nag ci diine lañ nekk de, c'est que lii lañ leen jàngal, lii lañ leen gëmloo ne la ñoom, parce que ñoom pas-pas bi ñu am mooy képp ku bokkul si ñoom rek sañ nañ laa rey, yow doo jullit, ab yéefar nga. Ñoom loolu lañ gëm. Parce que boo xoolee Mohamed Koufa mooy seen kii, mooy seen njiit. Waaw, Mohamed Koufa mi ngi bokk si Al-Qaïda. Al-Qaïda ñëpp xam nañ ne Arabie Saoudi ñoo leen financé. Terroristes yi nga gis ñu si bëri, Arabie Saoudi ak Émirats ñoo leen financé. Loolu moom àdduna bi yëpp xam nañ ko. Si diine lañ bokk de, xanaa kay maanaam ñoom seen pas seen maanaam fikkara bi ñu am daal dafa wóote lool ak bi Yonent sa salaam jàngale woon, bi ñun ñii nga xam ne ñun moom lañ gëm. Ñoom moom gëm nañ ne képp ku bokkul si ñoom rek ab yéefar nga, danaa war rey.
Salaamaaleykum waa daara ji, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Man de lii moom xam naa ne fu ma ko fekk rek li ma ciy metti daal man mooy baat Yàlla yi, baatu la ilaha illa wala allahu akbar gi ñuy tudd rek.
Mel ni kuy def lu baax daal. Man daal lii loolu lekk ma ci metti, Yàlla xam na ko.
Waaw, loolu nga wax moom dëgg la moom. Fikra wahabiya moom ñoom ñoo yore boobu kii, ñoom ñooy duñu xeex ak ku gëmul Yàlla mukk, duñu xeex ak moom, duñu xeex ak yéefar. Ñoom jullit ni ñoom la ñuy xeexal, ñoom loolu lañ gëm. Waaw, ñoom pour ñoom fi ne nii xeex ak ab jullit, xeex ak ab israélien, xeex ak ab Palestine moo leen gënal wala ab iranien. Loolu moom lañ leen gëmloo, moo nekk ci seen bopp yi. Waaye nag it réew ma ci boppam ñoom nekkuñu majorité ci réew ma. Réew mi ñoo war na jóg taxaw temm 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 def ay volontaire, ñu entraîné leen ay xale yi formation yu kii, ñu dal ci seen kaw. Xam nañ dëkk yañ dëkk, buñ demee dal ci village ya, duma leen duma yoo xam ne nii yenn lay doon, jël gone yi jigéen ñi yóbbu leen fenn, rawale ji leen, ñu am beneen xalaat. Ma de loolu laa gëm. Man daal li ma gëm mooy bàyyi leen fee ñu nekk seen dëkk yi di jur seen juraati doom, seen gone yi ku ci màgg yar ak fetal dem dugg ja loola, ñu tasaare dëkk yi jël xale yi yóbbu. Man daal loolu laa gëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa SCM ñu ngi ziar ñëpp, waa groupe bi, waa yéen ci jàmm. Képp kuy dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay ziar di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gaa yi day je nuñ koy waxeeti sax, maanaam seeni tàppale la kenn munta nat. Yow boo lay xeex ngir lislaam, yéefar bi jotewut ak yow dara te doxul sa diggante ak yow dara, daa nekk ci boppam sax. Xanaa yoon moom sariya mayu la nga dal ci kawam, rawatina nga jël alali jàmbur di ko taal naan allahu akbar. Maanaam yow lislaam ji nga yor danga koy taal ay bagage yéefi jàmbur, jotewu leen dara, defu la waxu la. Ay nit ñoo xam ne xeexuñu xeexlu wuñ, seen yoon nekkul ci xeex, aw yoon waa fa jaar ñu jaar fa, nga dogaleen taal seeni aram, taal seeni oto, lakk seeni marchandise naan allahu akbar. Yaayey na allahu akbar. Ñii ay nit lañ yoo xam ne maanaam jotiwuñu sax daray diine, seen li ñuy def ak diine dara. Mais comme tubaab yi ñoo fi créé ay Daesh ak ay groupe yooyu nga xam ne groupe yi def yi ñaawteef la ngir mën a déstabiliser yenn réew yi nga xam ne bëgguñoo dox ci seeni waaw ak noteel neexu leen. Loolu moo ko wund, waaye du waxi lislaam ak dara. Li ci naqari nag mooy def lu bon ba pare wëlbatiku di ko askane lislaam nag. Ko leen dégg seen audio yi ñuy allahu akbar allahu akbar, fekk ñoom jëf yi ñu jëf sax yéefar bu baax du ko jëf. Waxuma la ak nag kuy woote woo dara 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 ci lislaam. Li ñuy yàq maanaam ñoom kan la ñuy xeexal? Yow booy xeex kay xanaa ay militaire ngay xeexal.
Waaw, salaamaaleykum, na ngeen def? Waa lépp taw, alhamdulilah. Yàlla ñi daal boo bëggee dégg dëgg rek, maanaam ay golo lañ yu nekk si toolu gerte gu borom nekkul rek. Ñi daal booy dégg faasex dëgg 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 moo ñi Yàlla seeda na ko. Lii waxuma Afrique gi kay, mais Afrique gépp ñoo war a dajaloo jéem a xool nañ leen faagaagale. Lu ko mooy bu ñu màggee du baax de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga ñi moom képp ku bëgg a jóg di jiima jooyal seenu déggin di ko jëme ci lislaam, da nga leen a xamul ba mu jeex. Lii li ma wax mooy ci biir sax si yëba nga xam ne mooy fa gën a xóot ci mbir yi, ba fa dugaloon sa loxo la nga fay fekk mooy da ngay fekk muy ay nit ñoo xam ne duñ bokk sax ci lislaam, te ñoom ñoo koy fonde. Te boo xooloon tey jii li ko fonde ci aw nit, nga dajale leen jël seen mbir taloore ko, xool leen bu leer, duñ mat 20 personnes. Ñooñu ñooy ñu yore mbir yi ci seeni loxo, yore seen yi ci seeni loxo, téye ko ba mu dëgër. Bu ko defee nag am na ñoo xam ne jàng nañ ba pare ay naafeq lañ, ñu dem ci naafeq yooyu, ñi doon ay xutbakatu juma, ñii doon ay ñii di def ay xeetu waxtaan, ñii di jël ay xeeti xam-xam di ko wasaare, ba pare mu doon ay xam-xamu diine. Ba pare ñooñu amuñu ngëm gu dëgër sax seen diggante ak seen borom, xamuñu la leen war tamit. Ñu jël ñooñu utiliser ñooñu. Buñ jëlee ñooñu, bu ñu leen utiliser, dañu leen di jël di leen doxloo ñoom ci ñoom ñi nga xam ne ñoo fondé mbir mi, li leen arrangé pour tuumaal l'islam, pour yàqu deru l'islam. Fi mu ne yàq nañ l'islam ba foo taxawati ci àdduna bi, boo ne allahu akbar ñu ne bomb ba tàkk na. Foo mën a taxaw ci àdduna bi, soo demoon ba yor yor nga dem ci marché ne allahu akbar, ñu ne daw leen, bomb ba tàkk na. Loolu benn image la boo xam ne dañ koo solol diine. Image boobu fexe nañ ba solol ko diine ba dugg na ci diine.
Bu ko defee nag ñooñu nga xam ne ñooy doon borom xam-xam yooyu mel ne lu xam dara ci lislaam ba pare nekk aw nit di xutba kay def ay fatawaak ay baree bari, ñooñu ñu jaare ci ñooñu. Ñooñu tamit am nañ ñu ñuy dugg ci biir ay nit di waxtaan ak ñoom. Bu ñuy waxtaan ak nit ñooñu, liñ leen di gëmloo mooy lii mooy diine. Waaye diine moom xanaa kenn wërta ñëw indi fi lu ci yonent bi indiwut. Yonent bi indi na lépp di, amul dara lu ci manqué. Xanaa yow bu fekkee da ngaa bëgg ay téere kay, wala nga bëggu dëgg, wala nga bëggu njub, am na téere yoo xamante ne si yonent bi moo leen li yonent bi wax mi ngi fi. Alquranul karim benn la, mi ngi fi. Jàngal alquran ba xam da nga fi gis luy dëggal loolu nga bëgg a dugg. Waaye nga bàyyi ko fa sa benn moroom boo xamante ne si dafa jàng, amaana sax aw njàngam soriwut, ñëw ci yow commencé laa ji ma defal ay waaraate, nga di ko déglu, muy fen, doon koo xam ne si day mën a fen, ragalut Yàlla, jaamuwut Yàlla. Boo ko nee jël téere alxuraan bi jàng alxuraan, mu ne jàng alxuraan jëriñu dara. Boo nee ko faatu ñu jàngal ko alxuraan, ñu ne ba faatoo ku faatu ñu jàngal alxuraan jëriñu dara. Léegi lan lañ bëgg? Boo nee naafil la, ñu ne naafil la daa bokku ci, dum naafil la. Boo nee yor kurus di sikkar, ñu ne loolu bi daal. Loolu mooy diine. Tourné wëlbati wëlbati dundin wi, seet li nga xam ne moom mooy dëgg te moom la ñu xam, ñu wëlbati ko indi ci seen yeneen i giseen pour dindi loolu lépp, boole ko def ko ne mbalit sànni, ndax bëgg a mën a indi beneen opposement boo xam ne buñ ko posé dinañ ci mën a taxaw pour mën a xeex li nga xamante ne si mooy li fi njëkkoon a nekk lépp. Loolu lu kenn xam la. Ci loolu sax du tax mu baax, waaye buñ ca yemul tamit ñu dolli ci fekk jàmbur bu yor alalam di dem, nga ne dañ koo war a rey, gàddu bakkan ci lislaam lan la? Yi liñ def amuñu fenn fuñ koy mën a taf, du benn diine buñ ko mën a taf, benn diine bu ko woote sax amul, bu woote seen lii ñuy def kar nit ñi di leen rey, di taal seeni oto, ba pare bëgg ne lislaam la, ndax dañoo wuuteeg mënu déggin, dañoo wuuteeg mënu giseen. Yow ko la wax da ngaa dégg dara ba ñu wuuteeg yow déggin, yow sax amoo déggin far, aw déggin sax nga amut. Kala jàngal xale mu ndaw la boo xam ne bakkan sax jeexagut ci moom, nu foo sëm bi mu waroon a not jaamu Yàlla góorgóorlu sax nanguwu ko. Te boo xoolee ñu jiite mbir yëpp pire, ñay ndey mbilli ya, ñooñu sax duñ ay nit ci lislaam. Image lañ bëgg a jël rek, buñ solal mbubbum lislaam moo xam ne buñ ko solalee lislaam dana tax nit ñi ragal lislaam. Loolu ñi jiite mbir yi dëgg foofu lay nekk. Ñu seet ñenn ñu gën a woyof ci diine, ñu jaaree ci ñooñu. Buñ jaaree ci ñooñu nag, ñu daal di leen di centré loolu mu dugg ci biir terrain bi. Ñit ñi dañoo jàng ko si néew te lañ xam bariwut, nekk ay nit ñoo xam ne dañoo ñeme Yàlla ba pare mën a lekk riba, ñëw jël loolu def ko ab dund. Ñu jël leen yoral leen ay financement di leen jox ñuy dunde, ñuy jël àq jàmbur yi encore di leen kar, di leen rey, di jël seeni àq di ko lekk ak di def yu doy waar yoo xam ne kenn xamul lu mu doon ci këruk àdduna. Dafa nga ne ñii moos nga gis ñu tilim, ñii moos am nañ lenn lu ñu war a jàngale ci lislaam, ñii ñu war leen a defar, ñii defarooguñ sax, ñii defarooguñ bay ji ma defar kenn. Nit ñu tilima tilima tilim doon ay agresseur nekk ci di gàll bi topp ci nit ñi rey, naan lislaam la ñuy jàngale. Ñi dañoo war a jàngale dara. Jàng sax buñ ko defoon lii duñ ko def. Ñoom ñii di kii ñi innocent yi nag mooy ñi nga xam ne mooy dañuy gis mbir mi rek, nit ñi nekk ci, ñu nekk ci, te loolu daa bari àdduna. Da ngay gis koo xam ne day gis aw nit nekk ci mbir rek, mu dem dugg ci ba pare ànd ci ak Pastef boo xamante ne si sëñ bi xamul lii lan la, xamul lii lu ko sabab, xamul lii lu mën a yàq, xamul lii lu mën a defar. Maanaam moom na ci dugg rek, bu paree buñ ko ne li nga def tax nga def ko sax du mën a indi wenn laaj. Loolu lu kenn xam la ci àdduna. Ba pare doon ay nit ñoo xam ne si amul dara looy jànge ci ñoom ci lislaam, du dara ba doon wër ci ñoom lislaam, du lenn looy jànge ci ñoom ci diine. Nekkuñu ay nit ñu tegu ci dëgg, nekkuñu ay nit ñu tegu ci yoon. Ba pare sànq seen dund gi, sonal seen bopp, nekk ci biir ñax mi, bokk koog jaan yeeg jiit yeeg tàngoor weeg yooyeeg yëpp, ne lislaam la ñuy tasaare ndaxu ñàkk xam. Ñooñ ñoom ñoo ci gën a metti la, ñoom lañ utiliser, ñoom ñooy dof yi, ñoom ñoo dugg ci biir àll bi di kar nit ñi di raay ak yàq ci seen alal yi. Lii du daray lislaam, daray lislaam doonu. Loolu wax noonu mooy boo xooloon la ci gën a xóot ca biir, boo tàlloon sa loxo ci biir xóot xóot bi la nga fay fekk, da nga fay fekk muy loo xam ne si ña koy def gëmuñu sax Yàlla. Gëmuñu sax Yàlla.
Waaye dañuy ña fondation mbir mi, boo demoon ba ci biir, ba seen biir xol, da ngay fekk duñ gëm sax seen borom subhaanahu wa taala. Ñi ci bokk nag te ñëw bokk ci te xamuñu nu mbir yi demee, am na ci ñu ci bokk ñoo xam ne si dañuy jaay xam-xam yaay ne dañuy wut ay kii di def ay waaraate yu mel noonu. Ñooñu ñoom ñooy naafeq yi. Waaye ñi nga xam ne buñ nee weex na ñu ne tar, bu ñëw ñu ne ku cee bari te jiimu ñoo xam nu mel sax. Loolu ñoom ñooñu nag ñooy innocent yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi topp ci nit ñi di rey. Te rey nit moom amul fenn fu ko benn droit di dëggale. Duñ ay jullit sax, seenu jullit rafetu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa groupe système actualité, maa ngi leen di siyaar bu baax, ngeen ñaanal jàmm képp ku dégg sama kaddu, Yàlla Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad. Maanaam yéen da ngeen di jaawale ay nit ñoo xamante ni ay nit àll ñoo xamul dara, yoo xam dañ leen a for ci àll bi, jàngal leen ni ñuy tiiree pistolet, nu ñuy yoree fital. Yow bu ngeen fàttalikoo ci groupe bii de, dugal nañ leen ci mbooloo ñuy jul, xamuñu sax nu ñuy julli, xamuñu sax ñoo xamante ni dañoo war a rukk wala dañoo war a sujjoot, xamuñu ko. Mënu sujjoot seen jëbi de la suuf. Ñii dañ leen a jàngal baatub allahu akbar. Yow nit ku ne allahu akbar, da nga fekk ay animal, ay nag nga leen di door ay fital, ngeen door ay bal yoo xam ñii ab jullit daa yore yenn xol yi. Ñii gaa yi leen formé rek, gaa yi leen formé, teg leen foofu rek, gëmloo leen. Xam nga ne kii nit ku intelligent du def lii sax. Yow ay innocent rek ngay rey. Terrorisme mooy yow jàpp ay dina allahu akbar. Yow dañ ba leen commencé yéen mës a gis ñu teg seen pistolet di julli julli gu normal wala ñuy julli nii. Ñi koy kenn ku ne xamal leen fa teg système bi la rek.
Wallahi ginnaaw wala nuyoo ba pare, loolu doo nga metti ñëpp koy allahu akbar ci tudd ak àll jàmbur ji sawaay ci xen seen yoon nekku ci, jël leen seen àll di ko taal. Yow imagine toi ñi di transporter seen yoon lañ, seen yoon dañu ne ci affaire bi, seen yoon nekku ci. Ah ba pare nga dëkk cim réew ba pare mën a kar ay oto yi toll ni sawaay ay valeur yi million nga koy taal te ñàkk fayda yi nga xam ne allahu akbar. Man su ma leen gisee demeen sama butit laa gis, wóor na loolu doo mooy fula de. Nañ topp nag yeneen kii naan ay Russie ak ay Amérique ak ay ña ca des, bañ a bàyyi suñ xool suñ frontière yi xen sa waay ñii, parce que dugg nañ fi. Ñii dañoo yabaate, ñii la ñuy xeex, kenn xamul loolu, kenn xamul lu ñuy xeex, soxot, añaan, bon, rey doomu aadama ak yàq alal jàmbur kese. Xam nga ñi seen yoon nekku ci affaire bi ñu def. Bis bu Afrique boolewul ñoom ñëpp, Afrique de l'Ouest gi boole seen armée, billahi wallahi tiim leen, raatale leen ñoom ñëpp, amul loo ci xool ay droit de l'homme ak yëpp bu ko lijjanti. Waaw, ndax Israël nga ne gis nga li muy def na kenn fa kii, kenn waxu ci dara. Waaw, ma nga noonu lijjanti droit de l'homme. Gis nga ñii fañ dëkk xam nañ leen, raatale leen ñoom ñëpp, jël xale yu ndaw yi ak jànq ji am fuñ leen dugal kese moo koy saafara. Mais ñi fenn lañ ko tegul.
Sa waay maa ngi ziar bu baax. C'est-à-dire na xamal ne déjà ñu bari na dandul comprendre loolu mooy problème mu africain yi suivre ay actualité Europe. Lii di xew yëpp ñooma moo tax nag mun ñoo bàyyi di wax affaire Russie wala Ukraine wala Amérique ak Europe, parce que lii di xew Afrique yëpp ñooma duñ ñu mos a bàyyi ñu demal suñu bopp. Africain yi xam dëgg-dëgg nag loolu tax na ñuy suivre di am ku ñuy faral. Russie lan moo tax gars yi faral ko? Russie deful dara dara Afrique, mais dañuy yaakaar tey Russie bu amoon doole xañ na yii di am nii du am, wala moo yow boo parce que boo seetee yow c'est comme fu mel ne France, réew africain yi mu colonisé, gis nga ni mu leen def, du nangu ñu dem. Mais suñ demee ba kenn ku nekk nga bëgg àndal ak moom, tey Russie am na dëkk bu muy toog du nangu yi yooyu doo moo tax gars yi naan kii nañu kee far ànd ak kee ànd ak kee. Mais Afrique moom boo bëggee dégg dëgg, tant que France ngi fi moom ci jaxase moom day jaxase jaxase rek. Loolu tax gars yi nag di chiffre kii.
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaare bu baax waaye siyaare ñëpp, képp ku ne ci groupe bi rek ñu ngi siyaare bu baax a baax. Siyaare Youssouf, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Youssouf de nañ ko dégg, dinaa dégg tawatam moom sajam xawma dafa tooy xawma, yal na ko Yàlla defal wér. Youssou Mbodj, Yàlla defal leen jàmm. Ak di siyaare ñëpp rek, képp ku ne ci groupe bi rek maa ngi lay siyaare. Waaw, mbir mi de waaye wax dëgg Yàlla ku ko seetaan xool gis jëfin wi ni mu tamit, man li ma gën a métti rek ñuy tudd Yàlla di wax allahu akbar, màggug Yàlla gi boo koy tudd di lor ay sa mbokki julit, di yàq seen alal, di leen lor, di leen rey, ba noppi di wax di naan da ngay màggal Yàlla. Loolu kay boo koy def xam ngeen yow doob julit.
Yow doob julit, li ngay def du yëfi julit, lislaam sant ko kenn, nga wëlbatu ko di lor sa mbokku julit ba nag di tudd Yàlla. Man loolu ma gën a yéem man ci affaire bi. Comme li nga wax rek, gars yi ñooñu Sénégal yooyu ñu jàppoon, loolu man de ginnaaw ñoom nee nañ ko yow ni yéen li tax ñu rey ñu leen dafa am sun mbokkum pël mu ne ci ñun, moom mu ànd ak yéen, bu lu woon loolu ñu rey leen. Kon kay mooy xeex bi moom xeex ethnie la rek, xeex bi nekkul xeex boo xam ni daal maanaam lislaam tax muy def wala déet. Xeex bi daal xeexu race la ñuy def, ethnie la. Képp koo xam ne da nga bokk ci ñoom rek fu la jàpp da ngay dee. Ay pël dong nga ne ci àll bi. Waaw, képp kuñ ci jàpp te du bokk ak ñoom, ñu làkkal pulaar déggoo ko, dañ lay rey ak foo mën a ne. Léegi daal léegi li ñu war a def mooy citerne yi dañuy liggéey. Képp koo xam Sénégal la nga yoon ngoon citerne daal, nañ bàyyi yoon woowu, nañ bàyyi Mali ba bi dal bañ mën koo régler. Waaye lii moom dëgg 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 jëmul kër, parce que man dama jàpp ni sama xol bopp man benn oto Sénégal képp boo ko lakkoon tey ji man dafa mel ne sama alal nga lakk, parce que Sénégal ngi ko gépp nga ko lakkal, ndax mbir mi dafa teguwul fenn, mbir mi dafa teguwul fenn. Man nag la doon sama xalaat mooy Afrique gépp boole seen armée yi dem lee ñu saafara ko, mën nañ ko faj de, seetaan gi yëpp rek. Mais suñu réew yi fi nekk nii buñ dajale woon seen armée yi dem foofa balaa mat 2 mois ñu réglé lépp, 2 mois rek du ko mat ñu réglé lépp. Mais seetaan gi dafa ëpp, te seetaan gi itam dafa wóorut, ndax tey ki nga frontière bu buñ koy def nii nga taxaw di seetaan te yow xamu ko danga ci mucc wala déet. Kon seetaan mi daa wóor, dañoo war a jëflante ak ñoom ñëpp dugal seen loxo foo mu yem neex. Waaye lii moom waruñu ko mën a seetaan, ndax te laal day laal ñëpp, parce que du nekk ni Mali lay laal wala Burkina déedéet wala Niger, Afrique yëpp lay laal, sous région bi yëpp crise bi da leen di laal, parce que baaxut. Parce que benn citerne sénégalais nga lakk ko rek de beneen affaire la. Kooku sawaay fu mu tegee kooku mbir mi lu ñu war a jóg la, lii dañ ci war a jóg. Waaw, buñ ci jógul dana doy waar de, ca xamaguñ fu muy yem nag. Waaw, fu muy yem daal xamaguñ ko, parce que gars yi toujours dañuy gën a am doole.
Waaw, loolu nga wax ne responsabilité tubaab yi ci la, loolu moom dëgg la, parce que ñoom ñee kenn ku ci ne arme bi nga yor ak bali boo ko seetee ëpp na 1 million. Waaw, parce que bu nekk benn Kalachnikov donc dana jar 600 000. La mu yor ci bal yi dafa seer, bal bu nekk 100 dina la ko dikk fi ne daanaka ñu ràngoo bal yoo xam ne boo ko calculé kenn xamul toll, daanaka li ñu yor mat na 1 million, teg ñoom ñëpp kenn ku ci nekk laa la wax de benn mburu woo mën a lekk ba regg dong da lay të. Waaw, léegi boo ko xoolee moo tax nga xam ne arme yi ñu leen koy jox du ne ñoom ñoo koy jënd, ne amuñu luñ ko jënde. Beneen bi mooy Mali ak Burkina Faso ak Niger, amu ci kenn koo xam nga am nga port wala géej goo xam ne nit mën na faa jaar di fa wàccee ay ngànnaay. Amuñu seen aéroport yi, c'est sûr que ne moom si jaarale wuñ ko ci seen aéroport yi di ko wàcce. Fan lañ ko jaarale? Mooy réewi Afrique yi ñu digalool, nga xam ne tubaab bi ci waawi tubaab bi la ñuy dox, ay kàccoor lañ. Comme la Sonko waxam ba mu fa demee ne dara luy déstabiliser Mali duñ ko bàyyi mu jaar ci suñu réew mii. Xam nga ne kooka la mu wax wax la boo xam ne nii boo ko seetee ba ci dëgg di ba ci biir am na lu fi daan jaar du dem Mali, parce que ñi réew yooyu nga xam ne yépp tubaab yi leen yilif, ci waawi tubaab bi la ñuy dox, fa la ñuy jaarale ci ñoo yor port yi, fa la ñu koy jaarale ko seen frontières yi mu dugg dem fi. Mais Mali amul géej, amul kii fuñ ko mën a jaarale pour dugal ko fa te jaarut ci aéroport yi. Waaw, loolu responsabilité africain yi daf ciy feeñ, daf ciy duggaat ñoom it bu baax a baax a baax, te duñ ko sañ a bañ ñoom. Loolu lay seen problème. Wala buñ ko mënoon a bañ it, dañu am business boo xam ne nii ñoom dinañ ci am luñ ci am loo xam ne nii dañuy bokk ci business bi koy gi dugal ci biir.
Waaw, suñu Moustapha, da nga ciy boole moto yi nag ak carburant bi, loolu lépp tubaab yi lañ koy jox. Ay junni junni moto la, moto yi rek ala ay milliards yu kenn xamul nu mu toll la. Carburant bi nag aussi ak xaalis yi leen di neexale yooyu saa yi moom affaire boo ko xoolee nii ñoom ñii ñëpp tubaab bi dañ leen di fay de. Tubaab bi dañuy jël xaalis di leen fay. Xam nga ñoom famuñ seen bakkan rek def ko ci désert bi, déedéet. Tubaab bi dañ leen di financé. Ñu ki la jox arme, jox la moto, kooku mi ngi lay fay, mi ngi lay fay, mi ngi lay fay. Lépp tubaab bi la. Tubaab bi moom duñ doo dégg ñu gaaw na noo bàyyi de. Moom kay xanaa moom Russie daal nañ ñaan Yàlla kattanal ko ba lépp mu saafara ko rek. Lii daal bu dul loolu moom France moom France baaxul, baaxuñu de.
Xaalis bi moom France mooy liggéey, c'est franc CFA. Franc CFA boo gisee Mali ñoom ñu bëgg génn ci franc CFA mooy loolu, parce que xaalisu franc CFA lañ yor te France a koy liggéey. Day jëli kayitam rek tàppe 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 ba mu doy mu dikk jël leen ñu yor seen ab xaalis di kii. Gis nga ko am na ci benn vidéo boo xam ne nii xaalisu CFA bi ñu ngi ko yor di ko foyee nii ay jal. Waaw, France day tàppe ba mu doy rek dikk jalal leen, mooy liggéey franc CFA bi, dikku ko dara, ay kayitam lay fab rek tàppe ba doyal dikk jalal leen. Yooyu yëpp suñu problème la yoo xam ne nii lu ñu africains yi war a jóg la pour faj ko.
Waaw, yor xaalis boo xam ne ñoo koy moomal seen bopp di ko liggéey fii ci biir Afrique, au lieu que ñu bàyyi ab jàmbur di ko liggéey. Su leen bëggee xeex li tàppe tàppe ba doyal, dugal lu ko neex ci ay milliards ci Afrique, wecc ko dugal ci kontam, wala mu jël neexalee terrorisme. Loolu ci boppam lu Afrique war a xeex la.
Asalaamaaleykum waa groupe SM, na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm. Xam ngeen guerre rébellion yi ngeen di gis fii ci àdduna bi yëpp, moo xam Afrique, moo xam Asie, ñooñu noonu nekkul dañoo xëy rek comme lu ko waa ji waxoon fii sànq, ñoo xamante ne fekkee benn mburu booy lekk saa da layte nga ne da ngay dem dëkkee nasaraan yi di fa jënd ay ngàndaay ah ay roquette ah ay moto ah ay oto, nga ne da ngay xeex, te fekkee yow looy lekk dinaa saa dalaate. Ay entreprise yu am doole wala ay nguur yu am doole ñoo nekk seen ginnaaw. Su fekkee comme exemple maanaam Afrique fii, suñ buggee andi guerre ci dëkk bii nii, dañuy dem seet xeet bu ñu gën a suufel ci dëkk boobu noonu, ñu ñëw ñu corrompre ñooñu. Wala fekk dëkk bi dafa am crise politique, ñu xool ñi nga xamante ne ñoo gën a néew doole ci côté boobu noonu, ñu ñëw dooleel leen. Loolu la ñuy def. Te aussi tamit rebelle fayam par 24 heures la, am na ñoo xamante ne par jour la, am na ñoo xamante ne par semaine la. Moo ëpp doole fayum soldat fuuf, bokkul sax. Mais fan yolo ne am na benn vidéo bu ñëw fii ci groupe bi, benn rebelle ñu ko doon fay ay saako xaalis la, te lépp CFA la. Da lay leer ne lii nii lu mu dee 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 lii ne moom mot na milliard. Waaw. Parce que problème mooy ñu Afrique bopp sa bopp lay nekk di dund, mais nu ñuy dëkk tubaab bi ni ñu boolee seen doole, ñun bopp sa bopp la ñuy dund. Loolu moo tax.
Loolu doo mooy fulla de. Dañ topp.
Baax baax baax. Man kay loolu ci metti, moo ci metti ñëpp. Ak comme loolu nga wax, ñi nga xam ñoom dañuy liggéey rek, dañ leen a jox oto yi, wala buñ ko moomee sax dañuy liggéey ay transport la, ñoom dawar lañu am yóbbu liñ leen yóbbuloo. Keroog Sénégal bi ñu ci jàpp, maa ngi koy dégg mu wax lu metti, mu ni alalam ak xaalisam ak ay papier mag nga xam daal ni mu ko misaal daal, mi ngi mel ni ko tàmbaloon na liggéey ba tàmbalee dajale, mu naan lam doon dajale lépp xam naa ne da koo defoon ci oto ba, mu ni lépp la gaay taalaale. Xam nga loolu loo ko gën a jàng mbon ba noppi di tudd Yàlla nii di mel ni ku nekk. Man li ma ci loolu moo ci met, ndax ñi day ni ñuy waxee nii, ni ñuy def lañu mel ni daal affaire bi benn gëm-gëm la boo xam ne daa nekk ci ñoom ba nga xam ni te daa nekk ci ñoom mel lu ànd ak islam te laalewul ak islam leen di tudd Yàlla wax allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin, sëñ bi muy tas ci àdduna bi nii di ko gis, ñi nga xam ni ay noonu lislaam lañ di gën a noonoo lislaam, ñi nga xam ni moom xamuñu woon du dul lislaam mën nañ cee joxe doxe bañ lislaam. Ñoom daal sëñ bi nii li ñuy yàq buñ ko xamoon. Léegi naa léegi ko wax ne xam ay golo yu nekk ci àll, waaye dëgg dëgg loolu la moom. Loolu moom lu leer la sax, mooy arme ni mu seere. Loolu boo gisee ñi xeeti arme yu ñuy yore, da nga xam ni moom am na ñu nekk seen ginnaaw. Am na benn jour bu Mali mooy bu ñu defee seen attaque boobu noonu ci seen yenn base yi, gars yi ba jël seen moto yi ak seen arme yi. Gis naa si ay xeeti arme yoo xam ne yooyu bi ko américains yi di génne yàggul. Man yaakaar naa ci benn film laa ko njëkk gisee, après film bi ci lay doo gis armée Amérique bi di ko yor di def ay entraînement ak yu demee noonu. Te gis naa bi armée kii bi armée Mali bi jàppee gars yi jëloon seen arme yi, gis naa ci arme yu mel noonu. Nga xam ni ñoom am na ñu nekk seen ginnaaw daal ñu leen jox arme, ndax arme ni mu seeree ak ñii ni affaire yi yombe ci ñoom. Da man loolu damay def xalaat daal, damay def xalaat bari man waa ñii fan la ñuy jëlee. Waxuma sax arme bi ñu ko xasee ba am sax d'accord mën nañ ko am, arme mën naa yàgg ak ñoom, waaye bal yi fan lañ koy jëlee ak ñu ñuy ni ñuy def nii ak bal yi nga xam ne ñoom ci même vidéo bi tey jii sax am na ci oto yooyu ñu nekk ci kaw tali bi ñuy tiire mel ni daa am ñu xeex ak ñoom. Loolu du dara, ñoom ñoo koy def rek pour defar ay vidéo tasaare ko, Liñ koy def dafa bari, dañuy jekki-jekki nekk benn bërëb nii di tiire di tiire, nga mel ni yaakaar dañuy xeex te xeexuñu. Léegi ak arme yooyu, bal yooyu yëpp ñuy sànni noonu, fan la ñuy jëleewaate bari? Loolu lu nekk sama xalaat, lu yàgg sama xalaat la, yàgg lu ma yàgg xalaat la. Bokk na ci tax ma gën a ma gëm bu amul sikk sàkk ni am na ñu leen di financer arme, ci wàllu arme bu baax a baax a baax, ndax tiire ni mu leen yombee daal, ni mu leen yombee, te du ñi daju ñoom dongu. Même maa ngi koy gis, yaakaar naa Soudan la, Soudan, non Soudan, am na beneen réew daal ci réew Afrique bi moo gis ñu, waaw yaakaar naa Soudan la, ñu xaw a mel ni ay naar nii. Ñoom seen jigéen ñi sax dañuy yor arme nekk ci mbedd mi di tiire, te duñ ay minute, duñ ay militaire, duñ ay policier, duñ man la may xalaat ni waaye ñii fan la ñuy jëlee arme bi daal, ni mu leen yombee nii, tiire bal bi ni mu leen yombee nii ak arme ni mu seeree. Da nga xam ni comme loolu nga wax, Afrique gi dafa mel ni moom am na ñoo xam ne dañoo taxaw temm pour Afrique du jag. Ma xamul nag ñàkk a jagoo Afrique lan moo leen ci nekkal, waaye loolu moom dafa mel ni am na moom ñoo xam ni taxaw parewuñ pour Afrique jag. Man dama xamul Soudan, xam fan yii rek doon naa ko seetaan, doon naa ko suivre di ko topp, waaye seen jigéen ñi sax dañuy yore arme ci mbedd mi di tiire. Am na ko ci def sax benn erreur, ndax dafa téye arme bi ak benn loxo, bi mu tiiree arme bi wiccaxu. Xam nga arme yi di am doole, bu wiccaxu bal ki affaire bi wëndeelu, xale yi newoon ci ginnaaw am na comme ci jàmm ba buti ji di langalaax.
Waaw, xam nga loolu Soudan la. Soudan xam nga dafa am ñoo xam ni dañuy làkk arab ak ñoo xam ne làkkuñu arab. Voilà, ñooñu nag ñoo am problème. Moo tax seen histoire bi moom metti trop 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 trop. Soudan moom la fa xew moom safara suy tàkk la soo xam ne yaakaar mu dana gaaw fay, metti na trop, la fay dee ci doomu aadama bari na. Soudan moom fi mu toll moom doy na waar moom. Amul waaye feebar yi fa am rek, ay choléra ak lu nekk ma nga fa.
Waaw, Soudan la kon. Waaye xam nga man li ma mënta comprendre mooy nit koo xam ni dafa mel ni yow da nga mel ni sa xel li xalaat ci yow dañ koo dindi teg fee. Yow boo dëkkee ak nit ci benn dëkk ngeen ñàkk juboo, yow amoo benn xalaat, yow yaa ngi su bis bu set moo ngi rey ci yow ay téeméer, yaa ngi rey ci moom ay téeméer, di ngeen di jëm di gën a wàññeeku, seen am-am di gën a ngeen di gën a ñàkk, seeni matuwaay ngeen koy gën a ñàkk, seen réew ñi leen di gën a seetaan. Yow doo xalaat, doo am sa xel nga xalaat ni waaw man lii fan la ma jëmee. Waaye yow diir def leen dañuy mujj jox xale yeeg jigéen ñi ñëpp ñu leen jox ay armes, ñu fas yéene continuer jëm ci rayante noonu rek ba kañ fu loolu ñoom seen xalaatakaay fu mu ne.
Ci man li ma jaaxal, ñu ci bari ñiy def lu mel noonu jàng nañ li Yàlla wax, dafa mel ne dañoo jàng ba noppi nanguwuñ koo déglu, parce que dañ ne koo xam ne da ngaa rey nit bakkan nga rey ko ci tey ko sawara nga jëm, ku rey nit ci tey ko rek sawara nga jëm. Yow léegi nga ni jàng nga alxuraan nga ne wala nga ne jullit nga, sa mbokkum jullit nga di ko faat, koo xam yow defu la waxul, amu leen leen xamante sax defu leen ko, maanaam xamoo nu mu tudd, ngeen ko gis rek, maanaam moom it xamu la, waaye yéen a bokk réew mi, nga mu di jullit nga di jullit nga dem rey ko ci tegoo ko fenn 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 fenn, mënoon ni leen la ma def. Waaye ñoom dama yaakaar dañoo xalaatul àllaxira gay ñëw ëllëg. Boo faatee sa mbokkum jullit ak bakkan bu ma doon nga rey ko, yaa mu xëyam da nga ko lijjanti suñu borom. Waaw, kon nag defe naa ñi koy def moom yaakaar naa ñëpp seeni yoon a nga sawara moom ba nga xam ne yorumaata bi de, wante alxuraan la mu wax kenn du ko dindi. Képp koo xam ne yaa ngi jàpp ay doomu aadama di leen faat ñoo juteelu dara, ah yaa mu xëyam gën jëm ne yaakaarum ne àjjana moom da nga ko xet ga sax yaakaar naa du la xeeñ, yaakaar naa ko de, xet àjjana rek du la xeeñ. Loolu dafa mel ne moom dañ ko bàyyiwul xel. Te yow mi koy def xamoo kañ ngay dee, xamoo ñaata fan nga fiy def, xamoo ñaata weer nga fiy def, xamoo ñaata at nga fiy def. Ngay rey seen mbokk ju di rey ay tuut tànk, nga fekk koo xam ne borom kër la nga rey ko, njaboot ngay taxawaalu, wala sax nga rey yàlla njaboot gu tuut gu sew yëpp nga faat leen. Ah, lii am Afrique doy na waar de, lii amul ci tubaab yi, lii Afrique rek la yem. Kon Afrique dañoo war a xoolaat seen bopp. Ressources yi ay gën a am solo yëpp ñun ñoo ko yore, te mënuñu see jot, mënuñu koo jariñoo. Ba nag boolbatu ko gën a néew doole ci àdduna bi, ba nag boolbatu ko di tuurante deret nii, dara àdduna jëru ko, dara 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 àdduna jëru ko dara. Waaye nag damaa yaakaar ne dañoo nekk ci mujju jamono rek, mujju jamono lan toll fi mu nekk nii.
Ndax bu dee nekk ci àdduna di dem di dem di dem di dem ba mu yàgg, maanaam mooy Yàlla gën a yomb jaamu Yàlla, def lu bon gën a yomb def lu baax, wax wax ju bon gën a yomb wax wax ju rafet, jox tànk yu bon gën a yomb dox tànk yu baax. Mu kon loolu boo amee aw yiw dafay daal di jóge ak ñàkk teggin daal di taxaw. Ca loolu buñ ci dundee alkande la, yan Yàlla musal loolu dundu jullit. Ca loolu nag fi mu toll àdduna bi foofu la jëm. Àdduna bu demee bay jeex, jaamu Yàlla gi day néew loolu, axdu samaan la. Jamono jaamu Yàlla gi day néew lool, mooy Yàlla gi bari lool, ñaaw teef yi bari lool. Foofu lan toll fi mu nekk nii nag. Àdduna bi fi mu ne nii lu ñu gën a dem rek day gën a bon, gën a yées. Ba àdduna tukki laa li ci des ak su néew, at mu nekk ak weer wu nekk day gën a bon, gën a yées. Loolu moo tax ne ko koo xam ne am nga seetlu ba nga seetlu ko. Waaw, kon nag loolu bu fekkente ne dafay am, yow mi nga xam ne ab jullit nga, xoolaatal sa bopp, xoolaal sa njaboot, ngeen jéem a tegu ci yoon yi, jéem a jaamu Yàlla. Lépp loo rëccoon nga jéem koo dab dabu ci sa wàllu jaamu Yàlla. Te fas yéene dann suñ borom rek, te xam ne Yàlla moom képp ko ne dann rek mu téye la boppam. Man daal noonu laa gis fi mu ne jamono Yàlla yegg nañ foo xam ne ni fi mu ne nii, la Sëñ Tuubaa waxoon rek, nee na woon daal na ngeen xam ne bu demee jamono demee bay jeex, na ngeen xam ne boo dina demee bay tukki ba nga xam ne mi ngi jeex, maanaam axdu samaan, na ngeen xam ne kenn ku ne sa lislaam sawara xalu sawara lu sopp ko sa loxo, tegu sa téngul loxo. Kenn ku ne maanaam sa jaamu Yàlla xalu sawara lu sopp ko tegu sa loxo. Loolu bu ko sëñ bi waxee, maanaam ni muy demee mooy maanaam xalu sawara woowu li mu ëmb dafa bari, ndax maanaam yaa ngi koy tàmbali sa njaboot, nga bëgg a yar sa njaboot, ab état taxaw ni la yow doo ko yare nii nga ko yare, di la wax ni ngay def sa njaboot ba am sañ-sañ yu bari mu xañ la ko sa njaboot, xañ la ko sa soxna. Loolu bu amee kon loolu lépp ci xalu sawara wi lay doon. Nga xam gis nitu Yàlla, jaamu ko Yàlla bu ragal Yàlla boo xam ne ni tey bu génnee biir këram rek dem ci mbedd mi rek bëtam tege ci loo xam ne nii maanaam neexul Yàlla, neexul yonent bi, wala mu dégg ko ci noppam, wala sax mu tàmbalee koo gis ci këram nga, ci biir këram nga mu yor sa njabootam. Loolu lépp ci ay jafe-jafe la yoo xam day dal ci kaw jullit bu ragal Yàlla. Moo tax fi mu nekk nii képp koo xam ne da ngaa ragal Yàlla dëgg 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 di jullit àqan, fi mu toog nii fi mu nekk nii am nga coono, am nga coono boo xam ne nii fi mu nekk nii. Waaye nag coono boobu itam boo xamante ni loolu dafa ànd ak jamono itam, nga jaamoo ko Yàlla rek ca la nga nekk, nga ne ca ni ko dann rek, ne dann suñu borom rek, maanaam coono boobu lu métti métti rek yaa ma xëyam ba léegi aw yiw la ko suñu borom di soppel. Waaye bu mu tax nga découragé mukk mukk sa jaamu Yàlla. Sa njaboot gi itam nga teg leen ci siraatal mustaqim, ñëpp nga di leen jubbante ak mbokkum jullit moo leen nag yow ca nga mën koo waar, wax ko lu baax mu tegu ci yoon wa nga def ko rek, loolu lépp ak yiw la la jural.